Doomu réew mi nga, civil, soldaar mbaa takk der. Say 18 at dana nu mët sëkk ci 24 fan ci weeru février 2019 bii ñëw, yemook bis bi ñu jàppal wote njiitu réew mi, te bëgg nga cee bokk. Bokkuloo woon ci yeesal bu nu fi amaloon jéeg te ñeel liste électorale yi tax ba feeñatoo ci. Say at may nañ la nga wote te bëgg nga am dentité bu bees bii di biométrique CEDEAO, doonaale it sa carte électeur. Kon nag saytoo ko yeesal bii ñuy amal si ci liste électorale yi bu mu la raw, muy ci biir Sénégal di ci bitim réew. Danañu ko tàmbali alxames le premier di bis bi jiitu ci weeru mars, wéyal ko ba altine le 30 di bis biy mujj ci weeru avril atum 2018 bii ñu ne. Ngir yombalal mbiru jot ci dentité bu bees bu CEDEAO bi ak tamit binduwaale ci liste électorale yi, amal nañu commission spéciale ci préfet, sous-préfet bu ne ak it ci mbooleem lu mel na ambassade ak consulat. Commission spéciale boobu dana itteewoo tamit la ñuy war a jubbanti ji ci carte yi. Commune yi ci biir réew mi nag, commission administrative lañu fa amal, muy war a yeesal ak bind bees ci liste électorale yi ñi seen dentité CEDEAO amul benn tegtalu wote wala ñu yemandi woon ci déposé ngir am dentité CEDEAO. Di itteewoo tamit fësal luy toxu mbaa soppi taxawaay ci nekkinu civil, soldaar mbaa takk der. Bàyyi leen xel bu baax ci ne délai bu kenn dul weesu ci war a jaakaarloog waa commission administrative mu ngi yem ci altine le 23 di 23 fan ci weeru avril 2018 bii ñu ne. Sama carte, sama baat.